بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màggami subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag, mbokk jullit wi le, téere wu am solo muy kitaabu tawxiid. Yàlla nag ci yërmandeem ak baaxam yombaloon nañu ba ñu romb ci ay bunt ba tolloo woon ak bunt wi nga xamante ni borom téere bi di Ibni Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ubbi na ko ci téere wile, dëppee ko baabu ma jaa fi sihri. Mu di baab boo xamante ni da ko ubbi, di bunt woo xamante ni da ko tijji ngir nag xamale ci li rot ci Alquran, waaye it li rot ci sunna si yonante bi, di dellu rek ci jàngoro gu bon googe di njabar. Jëloon nañ ci nag aslëf, xanaa ñuy fas yéene wakkeelu ci Borom bi subhaana, woy nag ci bunt bi di ko ñaan moom Borom bi lépp loo xamante ni kàddu la gu nar a jug fii na nekk rek Yàlla rek tax mu jug, waaye it mu dëppoog li nga xamante ni mooy Alquran ak sunna, waaye mu nekk déggin gu mucc ayib, di déggin gu dëppoog dégginu magum lislaam yi. Tafadal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في السحر. وبعد كلام قال: وعن جندب مرفوعا: حد الساحر ضربه بالسيف. رواه الترمذي وقال: الصحيح أنه موقوف.
Mbokk jullit ñi, ci bunt bi di bunt woo xamante ni Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yërëm, da ko wubbi di ci xamale lépp loo xamante ni atte la gu ñu soxla buy dellu rek ci njabar. Da ci indi wax ji, mu ne nag jële nañ ci Jundub, mu yëkkati ko jële yóbbu ko ci yonant bi, mooy ni mu askanale ko yonant bi. Ñu ne yonant bi nee na xaddu saaxir mooy mbugalub saaxir, mbugalub njabarkat, darbuhu bi sayf, mooy dóor koog jaasi. Mu ne loole nag kii di Tirmisi génne na ko ci sunanam. Wa qaala, ba mu ko génnee ba pare, mu ne alsaxiixu annahu mawquuf, li gën a wér moo ni wax jooju du waxub yonant bi, waxub Jundub la. Mbokk jullit bi, Jundub bii ñu wax fii mooy Jundub ibn Kaab, ñeneen ne mooy Jundub ibn Ibrahim, di Jundub al-Ghamidi al Azdi. Am na keneen nag ci saxaaba yi ku siwee Jundub, mooy Jundub ibn Abdillah al Bajali. Kii nag bokkul ak moom. Wax ji nag ñu wax fii ne daan gi ñuy daan njabarkat mooy dóor ko jaasi, ñu askanele ko yonant bi, li gën a wér du waxub yonant bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, waaye waxu Jundub la ci boppam, comme ni ko Tirmisi waxe. Jundub ci saxaaba bi moo ne xaddu saaxir, moo ni pen bu ñuy teg, bugal gi ñuy teg, daan gi ñuy teg njabarkat bi mooy darbuhu bi sayf, door ko jaasi. Mbokk jullit wi, wax ji mu wax nag ne xaddu saaxir, ne xaddu saaxir, xadd buñ ko waxee Mooy borom xam-xamu lislaam yi, mooy fuqaha yi, buñ ne xadd mooy lii ci arab, mooy uqubatun muqaddara ala jinayatin, uqubatun muqaddaratun ala jinaya, mooy benn pen, benn daan goo xamante ni sharia moo ko tënk ne nii lay ci benn ñaawteef. Masalan, xaddu assaariq, ñu ne peine bi ñuy teg, daan gi ñuy teg ki sàcc, kooke dañuy dag loxoom. Mu nekk aw mbugal goo xamante ni bu ñu tënk la, bu ñu tënk la ci sharia, tënk ko nag muy mbugalub wala daanub wala penub benn ci ñaawteef yi muy sàcc. Loolu mooy xadd buñ ko waxee. Mbokk jullit ñi, njabar nag léeg-léeg day nekk njabar goo xamante ni njabaru kéeféer la. Loolu romboon na, mooy as-sihr al kufri, mooy njabar gi nga xamante ni ki koy def di njabarkat wi, ñamu cay dimbalante mooy seytaane yi. Ñu digal ko nag ay mbir yu bari yoo xamante ni bu ko defee, wala mu wax ko, wala mu fas ko, mooy ni summi na mbubbub lislaam ci moom, mooy ni murtad na. Boobee njabar njabaru yéeféer la, wala bépp njabar goo xamante ni daal ëmb na wax wala jëf wala pas-pas boo xamante ni day summi ki ci tabbi wala ki koy def, da koy summi ci lislaam. Boobee njabar nag, bu ñu ne xaddam mooy mbugalam, bu ñu ne xaddu saaxir al kufri al kaafir, mooy bu ñu ne pen gi ñuy teg njabarkat gi nga xamante ni njabaram gi yóbbu na ko ba mu weddi, mooy lu ñu bëgg a wax foofee mooy mbugal gi nga koy teg fii ci àdduna, mooy al uquba ad dunyawiya, mbugal gi nga koy teg fii ci àdduna. Mooy lan? Mooy dóor ko jaasi, cor ko jaasi. Amaa nag bu nekkee ni njabar gi moom, comme nu ko ñenn yenn boroom xam-xam yi waxee, yeggul ca kéeféer, mooy njabar yi nga xamante ni da lay gëlëmloo, nga mel ni yaa ngi gis nangam fekk gisoo ko. Waaw, bëti la ñuy gëlëm la gëlëmal, njabar gu ni mel. Boobee yenn ci boroom xam-xam yi nee nañu du kufr. Naam, boobee nag buñ ne xaddu saaxir foofee, mooy luñ ca namm mooy mbugal gi ñu koy teg, pen gi ñu koy teg. Kon pen gi ñuy teg ka sàcc, ka njaaloo, ku ni mel. Naam. Njabarkat nag, mbokku jullit wi, li tax ñu koy rey moo ni njabarkat bu nekkee ni moom summeeku na ci lislaam, dafa murtad, mooy ni yonent bi li mu waxoon rek: man baddala diinahu faqtuluhu. Képp ku soppi diineem, murtad, ginnaaw gi mu duggee ci lislaam, kooku dañ koy rey. Loolu amul benn lënt. Bu nekkee nag njabar gi muy def, nee nañu yeggul ci daraja, yeggul ci summi ko ci lislaam, mun nga laaj li tax ñu koy rey nag? Li tax ñu koy rey? Ñu ne li tax ñu koy rey, kooku day mel ni rek ñiy dog yoonu nit ñeeg dal seen kaw, ñu tuddee ci arab as-saa'il, mooy ki nga xamante ni dafa jug dal ci kaw nit ñi ngir jël seen alal, wala ngir siif jigéen ñi, wala ngir def ay ñaawteef daal. Ku kookee ñu koy tuddee ci al fiqh al islami, ci fiqh al islami as-saa'il. Ku ni mel nag mën nañu teg ci moom daan rey ko, daal di koy rey, daal di koy rey, ndax kookee day yàq ci kaw suuf. Njabarkat gi nga xamante ni njabaram yeggul ci daraje kufr, buñ ko reyee, ndax moom day nduroog kookee, ndax yàq gi muy yàq ci kaw suuf ak lor gi nga xamante ni day jóge ci moom dem ca jullit ñi. Looloo tax ñu rey ko. Fii nag Jundub dafa ne haddu saaxir darbuhu, ci yenn nettali ni mu ne darbatun, ñëw na darbuhu, ñëw na darbatun. Darbuhu mooy dóor ko ak jaasi, ñëw na ci nettalin darbatun, benn dóor la ak jaasi buñ koy dóor. Sayfu boobee mu wax nag, jaasi boobu mu wax, bu ci dégg mukk, bokk jullit wi, ni rey njabarkat bi jaasi rek lañ ko mën a reyee. Déedéet, déedéet, mën nañ ko reyee leneen loo xamante ni dagan nañu reyee ko ko. Jaasi bi nag da ko tuddul ndax loolee ëppoon ca jamono jooju ñu doon reyee ñi nga xamante ni islam naam wax na nañ leen rey, waaye tekkiwul benn yoon ne ca jaasi la yem. Naam, tafaddal ya walad.
وفي صحيح البخاري عن بجالة بن عبدة قال: كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن اقتلوا كل ساحر وساحرة. قال: فقتلنا ثلاث سواحر.
Mu ne it moom Ibn Abdul Wahab, ci boo demee ci téere Buxaari, muy Saxiix al Buxaari, dañ koy fekk foofee ñu jëlee ci Bajaala Ibn Abda. Bajaala Ibn Abda di wax ni Omar Ibn al-Khattab, ba mu nekkoon njiitu jullit ñi, jamono ji nga xamante ni moo jiite woon jullit ñi, bind na yónnee ñu, bind na yónnee ñu, ne ñu nag di ñu digal ay digal. Te mel ni njiitum réew rek bind gouverneur yi nekk ci gox xaani, li leen jox yi dénkaane, naam, ak yu ni mel. Omar nag def lu ni mel, bind nag ca ñu nekkoon foofee, wax leen lan la leen wax. Mu ne: an iqtilu, rey leen, kulla saaxirin wa saaxira, bépp njabarkat bu góor ak bu jigéen. Bajaala Ibn Abda mu ne: fa qatalna thalatha sawaaxir, ci boobee ñu rey ñett ci njabarkat ya. Bokk jullit ñi, wax ji Bajaala Ibn Abda wax, Ibn Abdul Wahab dafa ne al Buxaari moo ko génne, moo ko solo ci téereem boobe di Saxiixu al Buxaari. Waaye nag baat yi mu tudd fii, boo delloo ci Buxaari, du noonu la ko Buxaari nettale, am na buute. Li mu tudd fii, baat yi mu tudd fii, du Buxaari moo ko nettali, loole Abu Daawud moo ko nettali ak Imam Ahmed ak ñeneen. Waaye Buxaari moom ni mu nettalee xew-xew bi wala lii Umar bind, neneen la, ci yeneen baat la. Di nga ne ma waaw, ba wax ñu baat ju ko yu Buxaari solo toxal ko ne moom la Umar bind. Boo delloo ci Sahih Buxaari, da ngay fekk foofu ñu jëlee ci Bajaala Ibn Abda, muy wax ni: kataba, kuntu katiban li Jaz'i ibn Muawiya ammi al Ahnaf. Mu ne man ma nekkoon di bindal Jaz ibn Muawiya. Jaz ibn Muawiya kooku la Umar dénkoon mu toogal ko benn wàll ci Iraq, benn wàll ci Iraq la ko foofee, la ko Umar defoon foofee, mu nekk ku ko fa toogal foofee, nekk gouverneur foofee. Bajaala Ibn Abda nag mu ne man maa ko doon bindal, comme ni nga xamee ni président de la République, gouverneur yeeg yooyu yi ñuy wax di ko gi, am na ku leen di bindal. Looloo tax boo demee ci kutub borom téere, borom xam-xam yi, ñu du bind aadaabul katib, comme Ibnu Qutayba ak yeneen. Dafa amoon bu njëkk ñuy bindal buur yi, ñu doon bind ci nangam ak sangam, ñu leen di bindal. Mooy téere bu mag boobee Ibnu Qutayba bind, aadaabul katib. Waaw, aha, mu ne daal moom Bajaala Ibn Abda, man maa doon bindal kii di Jaz ibn Muawiya mi toogal Omar ibn Khattab fële ci Ahwaz, ci al Iraq, ci Irak. Mu ne nag Jaz ibn Muawiya boobee moom mooy baytaxu al Ahnaf, muy al Ahnaf ibn Qays, di taabii bu ñu xam. Naam, mu ne faataana, naam, ki kutubu Omar ibn al-Khattab. Mu ne ba ñu nekkee foofee ci Iraq, bind yi Umar bindoon, mooy lettre yu mu bind di leen jox nag ay ndigle wala boo ay dénkaane. Mu ne daal di ñuy dikkal, jóge Medina ñëw foofee, mooy Umar lu mu leen yónni, bëgg ay mbir yu ñu taxawee. Naam, qabla mawtihi bi sana. Mu ne Umar bind indil ñu wala boog yónnee ñu. Loolee nag mu ngi amoon balaa muy faatu moom Omar, benn at balaa muy faatu. Omar, ñun ñëpp xam nañu mu ngi ñu ngi ko boom moom atum 23 ginnaaw gàddaayu yonant bi. Kon lii mu ngi amoon atum 22 ginnaaw gàddaayu yonant bi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mu ne ci at boobee, ci jamono boobee nag, ay lettre yu Umar bindoon daal di ñuy dikkal. Fa lan la Umar bind? Umar mu ne: farriqu bayna kulli di mahramin min al majus. Mu ne majus yu dëkk côté boobee ci Iraq, majus mooy ñuy jaamu safara. Am na ay xeet yoo xamante ni safara la ñuy jaamu. Omar nag mu ne ñooñoo majus yooyu nekk foofee, aha, di sëy sëyu mbokk, mooy ni da ngay gis mag bu góor takk, aha, rakkam bu jigéen, iyaadan billah, wala nit takk yaayam. Ñoom dañuy loolee dañ ko daganal seen diine yu bon yooyu. Omar mu ne koo leen fekk nag mu dugg ci sëy guni mel, naam, mooy ci suuf ronam yaayam la moo fa nekk, wala magam Bu jigéen wala rakkam bu jigéen, na ngeen leen tàqatle. Farriqu bayna kulli di mahramin min al majus. Bépp majuus boo leen fekk muy seeg mbokk jege ñaalem, mooy magam bu jigéen wala rakkam bu jigéen, waaye ndeyam bu ndeyam naam wala yu ni mel, mu ne na ngeen tas sëy woowee. Mu ne nag walam yakun Umar axada al jizyata min al majuus. Mu ne jamono jooju Omar jëlagul li di jizya. Jizya mooy li nga xamante ni yéeféer yi dund ci dëkku jullit ñi, bëgg fa des dund fa, moom lañ leen di laaj benn xaalis guñ leen di laaj, ñu koy jox pour mën a des foofee dund ci dëkk boobee, dëkku jullit ñi, nekk fa si jàmm. Mu ne nag jamono jooju Omar commencé gul jël jizya boobee ci majuus yi. Xam nga yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu dafa jël jizya ci ahlul kitaab. Yàlla moo ko sant loolu ci alquranul karim, muy nasaraan ak yahudi. Omar nag moom dafa jàppoon ni ci ñooñu rek la yam, mooy ci nasaraan ak yahudi. Mu ne jamono jooju nag commencé ku ko jël ci majuus yi jaamu ñoom ay safara ak yu ni mel. Hatta shahida Abdurrahman ibnu Awf anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam axadaha min majus Hajar. Mu ne Omar jëlu ko woon bébé nga xamante ni Abdurrahman ibnu Awf di sahaba bu mag seede na ne Omar déedéet, yonent bi jël na li di jizya, muy xaalis googee ñuy jël ca yéeféer ya, jël na ko ci majuus yi nekkoon Hajar. Hajar dafay dugg ci tey jii li ñu tuddee Bahrain ak côté bi nga xamante ni mooy penku sa Arabie Saoudite, Qatif ak Ahsa, yooyu yëpp bu njëkk ñu ngi ko tuddoon Hajar, ay majuus ñoo fa nekkoon. Mu ne yonent bi jël na ci ñoom, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, jël na ñoom si ñoom jizya. Yonent bi mooy wax ci hadis: sannu lahum sanana aw sanana ahlil kitab. Waaw, ni ngeen aw ak ñoom ca ahlil kitab. Muy masala boo xamante ni nag fuqahaa u islam yi werante nañ ci. Ala kulli haal, mu lii mooy li Buxaari nettali. Li nga dégg nii nag wuteeg nag li borom téere bi di Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram, indi ci téere bi askanale ko Buxaari. Li mu indi ci téere bi askanale ko Buxaari, loolu ci keneen lañ koy fekk, muy imam Ahmed, Abu Dawud, Ibn Maja ak ñeneen. Waaye Buxaari ni mu ko nettalee mooy li nga dégg léegi. Mbokk jullit ñi, kon boog nettali nu Buxaari amul benn yoon ci nettali Buxaari ndigal gu Umar digale ñu rey njabarkat wi. Waaye nag loolee ñëw na ci nettalinu Abi Dawud ak imam Ahmed. Mbokk jullit ñi, lii borom téere bi rotal fii ne Umar radiyallahu anhu digal na ñi ko toogal ci goxu xaani ñu rey bépp njabarkat bu góor ak bu jigéen. Lii la yenn borom xam-xam yi tegtale woo pour wax ni njabarkat moom dañ koy rey. Lii la borom xam-xam, yenn borom xam-xam yi tegtale woo ne loolee dëppoo la ci saxaaba yi. Benn saxaaba, ijmaun min as-saxaaba, benn saxaaba werante wu ci, ndax Omar ba mu digle loolee, digle bi siw na, siw na, te benn ci saxaaba yi, amul benn ci saxaaba boo xamante ni toxal nañu ne wuteeg nag Omar ci atte woowee. Kon boog muy ijma, dëppoowu saxaaba yi, mooy ni saxaaba yi ñoom ñëpp dëppoo nañu ne njabarkat moom atte mooy darbuhu bi sayf, mooy door ko jaasi mu dee. Hadis bii wala wax bii Bajaala nettali, moom la ñenn borom xam-xam yi tegtaloo pour wax ni njabarkat kenn du ko sàkku ci moom mu tuub, kenn du ñëw ci moom ne ko tuubal wala ñu rey la. Déedéet, bu ñu jàppee ni moom xamee am firnde yu leer ni njabarkat la rek, dañ koy rey, boom ko. Ndax Omar ba mu yónnee foofee waxul benn yoon ne na ngeen leen tuubloo, bu ñu tuubee ngeen bàyyi leen, bu ñu tuubul ngeen rey leen. Waaw, lii Bajaala nettali la yenn borom xam-xam yi tegtale wooy ne ndekete yoo njabarkat moom yéeféer la. Waaw, di nga wax nan la ñu mën a waxee ni li Umar wax ni rey leen njabarkat yu góor yeeg yu jigéen ñi, nan lañ ci mën a tegtalee, nan lañ ci mën a déggee ni ñoom ay yéeféer lañu? Ñu ne la borom xam-xam yi nee nañu, romboon na fi hadiisu Ibnu Mas'ud, yonent bi wax: la yaxillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath, ne deretu jullit du dagan lu dul ci benn ci ñett yi. Benn ci ñett yi rek Lay def mu daganal deretam. Tant que deful loole, deretam dafay nekk loo xamante ni lu xaraam la ñu tuur ko. Mu ne athayibu zani mooy koo xamante ni mas na sëy, mas na sëy, jóge fa nag dem njaaloo, muy benn. Ñu ne nag te njabarkat bi du njaalookat, kon génn na ca boobee. Ñu ne an nafsu bi nafs wa nafsu bi nafs, koo xamante ni dafa boom bakken boo xamante ni waru ko boom, kooku it dañ koy rey. Ñu ne njabarkat ne boomu benn bakken, kon boog génn na foofee. Lan moo des? Ñu ne wa taariku li diinihi al mufaariqu lil jamaa. Ñu ne bi ca des mooy ki bàyyi diineem. Aha, a taariku li diinihi, ki bàyyi diineem génn ci mbooloo jullit ñi. Ñu ne kon boog bii moo dal ci kawam. Kon boog lii dalil la wala boog lay la buy wane ni njabarkat yéeféer la. Naam, tafaddal ya walad.
وصح عن حفصة رضي الله عنها أنها أمرت بقتل جارية لها سحرتها فقتلت. وكذلك صح عن جندب قال أحمد عن ثلاثة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Ibn Abdul Wahab tegtale fa indi wa toftale ca indi ne wa sax an Hafsa, mu ne wér nañu toxal jëlee ci Hafsa. Hafsa boobee muy wax nag mooy binti Omar ibn al-Khattab, mooy doomu Omar ibn al-Khattab, di jigéenu Abdullah ibn Omar, ñu bokk ndey ak baay, di soxna yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mu ne wér na nag ñu jëlee ci Hafsa radiyallahu anha ni moom digle na ñu rey benn ci jaamam yu jigéen ñi, benn ci jaamam yu jigéen ñi nga xamante ni da ko njabaroon. Mooy jaam bi bu jigéen bi da ko njabar. Aha, a Hafsa digle ñu rey ko, ñu rey ko. Ibn Abdul Wahab tamit mu ne te wér na ñu jëlee ci Jundub lu ni mel, mooy aha rey njabarkat. Mu ne Imam Ahmed nee na loole wér na, digle ñu rey njabarkat wér na ñu toxal ko jëlee ko ci ñetti ci ay saxaaba yu àndoon ak yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mbokk jullit wi de, atharu Hafsa boobee mooy fa Hafsa digle ñu rey nu mu tuuti di jaamam gu jigéen gi ko njabaroon. Loole wér na, loole wér na. Boo demee ci Musannaf Abdurazaq di nga ko fekk foofe ci càllale gu mot sëkk gu wér. Aha, loolee nag boroom xam-xam yi wala bokk ñenn ci ñoom dañ cee tegtaloo ci loolee Hafsa digle, mooy ni soxna soosee di jaamam njabar ko, moom Hafsa mu digle ñu rey ko. Yenn ci boroom xam-xam yi dañ cee tegtaloo ne kon boog njabarkat moom atte mooy rey ko. Dañ cee tegtaloo it ne njabarkat kenn du sàkku ci moom mu tuub, laa yustataabu, laa yustataab, kenn du ñëw ne ko tuubal, dañ koy ñëw rek boom ko. Ndax xew-xew ki xewoon diggante Hafsa ak ku jigéen kookee la ca feeñ ci nettali wi mooy ni ñëwul benn yoon ni moom Hafsa sàkku na ci moom mu tuub. Waaw, ñëwul benn yoon ni sàkku na ci moom mu tuub. Boroom xam-xam yi nag, mbokku jullit ñi, werante nañu ci loole, dina ñëw ci kanam bu soobee borom bi subhanahu wa taala. Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yërëm, toftale ci ne wa kada saxa an Jundub, mu ne noonu lay wéree ci ñu jëlee ko ci Jundub, mooy Jundub ibn Kaab. Loolu romboon na fa Jundub di waxee haddu saaxir darbuhu aw darbatun bi sayfi, mooy fa Jundub di waxee ni atte képp koo xamante ni mbugalu, képp koo xamante ni penu, képp koo xamante ni njabarkat la, mooy coor ko jaasi. Loolu romboon na. Ibn Abdul Wahab mu ne nag Imam Ahmed nee na loolu wér na ñu toxal ko jëlee ko ci ñetti saxaaba. Ñu ëpp ca ñu leeral téere bii di sharh sara téere Ibn Abdul Wahab bi, dañ ne Imam Ahmed ñu mu namm ci ñett ñooñu mooy li mu ne ñett ci saxaaba yi wér na ñu toxal ca ñoom ne dañ ne kii di njabarkat moom atte mooy rey ko rek, dóor ko jaasi mu dee. Ñett ñooñu ñu ëpp ci ñu wax ci téere wi dañ ne mooy Omar ibnul Xattaab, di Hafsa, di Ibnu Omar, mooy Omar ak ay doomam. Wala boog dañ ne mooy Omar Mooy Omar ak Hafsa ak Jundub. Naam, dañ ne mooy Omar ak Hafsa ak Jundub. Ñenn ci boroom xam-xam yi ñu ne déedéet, loolee mu ngi ci namm Hafsa. Naam, Imam Ahmed mu ngi ci namm Hafsa ak Ibnu Omar ak kii di Ousmane. Ndax nag waxu Imam Ahmed boobee, kenn ci ñi bokk ci ngiram di Xallaal, ku ñu xam la, moom may wax ni axbarani Abdul Malik, mu ne Abdul Malik moo ma xamal, nettali ma ne anna Aba Abdillahi qaal, ne Aba Abdillahi di Ahmed Ibnu Hanbal dafa wax: Hafsa qatalat sahiratan. Imam Ahmed dafa ne Hafsa dafa rey benn ku jigéen ku doon njabar. Fa balaga dhalika Uthman radiyallahu anhu fa kariha. Mu ne loolee nag, xabaar googe ba mu rotee ñëw ci Ousmane, ndax jamono jooju Ousmane moo doon jiite jullit ñi. Xabaar googe ba mu ñëwee nag ci Ousmane, Ousmane daa di ñaawlu lu ni mel. Ousmane ñaawlu lu ni mel. Ousmane ñaawlu na li annahu kaana duunahu, mooy ni Ousmane ñaawlu na loole, ndax loole dañ ko def te jëlewuñ ko ci moom, moom mooy jiit bi, ku ñuy rey ak ku ñu dul rey, loole moom moo war a jël dogal gu ni mel. Moo tax mu ñaawlu lu ni mel. Fa karihahu li annahu kaana duuna, mu daal di ñaawlu lu ni mel, ndaxte dañ ko def te defuñu ko ci ndigalam, moom muy jiite jullit ñi. Fa qaala Naafi an Ibnu Umar, mu ne nag Naafi nee na jëlee ci Ibnu Umar, innahu qaal, Ibnu Umar boobee, Ibnu Umar nee na leen ba xew-xew boobee amee, mooy ni jigéenam di Hafsa bint Umar rey na wala boog digle na ñu rey njabarkat gu jigéen ki ko njabar di kenn ci jaamam yi. Loolee ba ko Ousmane yëgee, moom mi jiite jullit ñi, ñaawlu lu ni mel. Ibnu Umar nag wax ni moom dahaba ila Ousmane, moom Ibnu Umar sol nay dàllam dem ci Ousmane, moom mooy càmmiñu Hafsa bi digle lu ni mel. Mu ne fa dahaba ila Ousmane, mu dem ci Ousmane, fa qaala innaha aqarrat. Ibnu Umar ne Ousmane, ku jigéen kii Hafsa digle ne nañ ko rey, nañ ko boom ndax da ko njabar, kookee aqarrat, moom dafa reconnaître, d'accord ni moom moo def liñ ko tuumal. Innaha aqarrat, moom reconnaître na, d'accord na ni moo def ñaawteef gu ni mel. Qaala Abu Abdillah, Imam Ahmed ne fa thalathatun min ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam fi qatli saaxir. Mu ne ñett la ci àndandoo yonent bi ñoo xamante ni dëppoo nañu ci rey njabarkat boobe. Moo tax yenn boroom xam-xam yi ñu ne kon boog ñett ñooñu Imam Ahmed wax mooy Ousmane, mooy Hafsa, mooy Ibnu Umar. Muy benn wute ci pirinu bi ñu piri, ci firi bi ñu firi waxu Ibn Hanbal, mooy Imam Ahmed. Ala kulli haal, rey njabarkat ne loolee atteem, loolu toxal nañ ko ci ay saxaaba yu bëri, toxal nañ ko ci Jundub, toxal nañ ko ci Omar, toxal nañ ko ci Hafsa, toxal nañ ko ci Ibnu Omar, toxal nañ ko ci Ousmane, toxal nañ ko ci Qays ibn Saad ibn Ubada radiyallahu anhum. Juróom benn toxal nañ ko ci ñoom. Mbokk jullit ñi, fii nag lu ñu war a xam la ni ñu tuddee jumhur, mooy ñu ëpp ci borom xam-xam yi, mooy Malik, mooy Abu Hanifa, mooy Imam Ahmed ak ñi topp ñooñu. Ñu ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne njabarkat dañ koy rey, njabarkat dañ koy rey. Moo xam nag njabar googee da ko yóbbee, mooy njabar gi kéeféer gi ko yóbbee ba mu murtad, dañ koy rey, dañ koy rey. Wala njabar la goo xamante ni yeggul sax ci kéeféer, dañ koy rey. Mooy ni moom bu nekkee ni njabaram googee yóbbu na, yegg na ci daraja génn ci lislaam, dañ koy rey, rey gi ñuy rey képp ku murtad génn ci diine lislaam gannaaw gi ñu ci duggee. Moo xam yeggul ci ñiy wax ni yeggu njabar am na boo xamante ni nekkul yéeféer, ñooñu nit nee nañ dañ koy rey. Ñu bari ci ñoom nee nañ dañ koy rey, dañ koy rey xaddan, kon ni ñuy reyee ki nga xamante ni dafa rey nit, dañ koy rey kon ni ñu reyee ki nga xamante ni dafa rey nit.
Loolee nag ñi wax loolee muy jumhur, am nañu ay tegtal yu bare, yenn yi romb nañu, xanaa ñu bamtuwaat ko rek. Bokk na li ñu tegtaloo ne njabarkat moom attem ci lislaam mooy cor ko jaasi mu dee, mooy lu Jundub ibn Kaab wax: haddu saaxir darbuhu bi sayf aw darbatun bi sayf. Mooy pen gi ñuy teg, daan gi ñuy teg njabarkat mooy cor ko jaasi mu dee. Boroom xam-xam yi ñu ne lii Jundub wax bokkul ci loo xamante ni waxum xel la, ndax am na mbir yoo xamante ni saxaaba bi mooy góorgóorlu wax ci moom li mu jàpp mbir mi, waaye am na mbir yoo xamante ni bu ci àddoo mbir yooyu munul nekk mbirub xel, ndax mbir yoo xamante ni kenn waru cee waxee sa xel. Ñu ne kon lii moom jëlewu ko lu dul ci yonante bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Kon lii lay la. Ñu ne bokk na ci lay yi lu ñu jëlee ci Omar ibn al-Khattab, mooy ba mu bindee Jazu ibn Muawiya. Jazu ibn Muawiya bi nekkoon fële ci Iraq, nekk ci Iraq, toogal ko foofee. Omar bind ko ne ko: an iqtulu kulla saaxir, rey leen bépp njabarkat, rey leen bépp njabarkat, wa farriqu bayna kulli di mahramin min al majus. Képp koo leen fekk ci majus yooyo, majus yooyo di jaamu naam ay safara, muy sëy ak mbokk njegeñaaleem goo xamante ni waru sëy ci moom, comme ndeyam wala magam bu jigéen wala magam bu góor wala magam bu jigéen wala rakkam bu jigéen, na ngeen leen tas seen sëy woowee. Wanhahum ani zamzama, na ngeen leen tere liñ tuddee zamzama. Zamzama mooy lan? Mooy wax ju suufee koo xamante ni njabarkat yi moom la ñuy def, wax ci suuf, wax joo xamante doo ko dégg sax, di ngun-nguni, naam, di ngun-nguni, fekk ñu ngi wax ay mbir yoo xamante ni dara baaxul, ay turu seytaane ak turu jinne la ñuy wax, di ngun-nguni. Waaw, mu ne na nga leen tere loole. Qaala, aha, ki nettali loole muy Bajaala, mu ne qaala fa qatalna thalaasa sawaaxir. Ba Umar waxee loole, digale loole, ñu génn jàpp ñetti ci njabarkat yi daal di leen rey. Ñu ne lii dalil la, lay la wuy wane ni njabarkat dañ koy rey. Bokk na tamit ñu ne ci lay yi lu ñu toxal jëlee ci Ibnu Umar ak Hafsa ak Usmaan. Waaw, romboon na léegi, mooy fa Ibnu Umar di waxee ni kenn anna jaariyatan li Hafsa saxaratha, kenn ci jaam yu jigéenu Hafsa dafa njabar Hafsa ci boppam. Wa tarafat, bañ ko jàppee mu daal di nangu ni moo def liñ ko tuumaan. Wa tarafat bi dalik, mu daal di nangu loolee ñu ko tuumaan, aha, mooy njabar giñ ko tuumaan. Fa amarat biha Abdarrahman ibn Zayd fa qatalaha. Hafsa digal Abdarrahman ibn Zayd, kookee dem daal di koy rey, rey njabarkat gu jigéen googee. Mu ne fa ankara dalika alayha Usmaan. Usmaan nag ñaawlu loolee Hafsa def. Bayhaqi nag ba muy wax mu ne mën naam, xam nga romboon na Imam Ahmed di wax li tax Usmaan ñaawlu loole, mooy moom mooy njiit bi, loole moom moo war a jël ndogal gu ni mel, kenn waru ko def. Imam al Bayhaqi moom ne innama kaana gadabuhu li qatliha iyaha bi gayri amrihi. Bayhaqi wax lu ni mel, mu ne li tax Usmaan meroon ca loole Hafsa def mooy ni da koo rey moom, wala dafa digle moom Hafsa ñu rey ko, fekk loole amu ci ndigalu ku jiitu, mooy jiit wi muy moom Usmaan. Loolu la. Fa qaala Ibnu Umar, Ibnu Umar wax ni maa tunkiru ala ummi almuminin, lan ngay, aha, lan ngay mer, lan ngay ñàkk d'accord ci li ummul muminin def, mooy li Hafsa def, ndeyu jullit ñi, loo ciy dak Usmaan lay waxal, lan moo la ca naqari? Maa tunkiru ala ummi almuminin min imraatin saharat wa i'tarafat, lan ngay ñaawlu ci li mu def, ci ko li mu def jigéen koo xamante ni, aha, da ko jabar ba pare d'accord ni moom moo def lu ni mel. Fa sakata Usmaan, ba ko Ibnu Umar waxee, Usmaan daal di noppi. Kon boog day wane ni d'accord na ci lu ni mel. Loolu it toxal nañ ko jëlee ko ci Jundub, jëlee nañ ko ci Jundub, ñenn ñi mooy Albajali. Kookee dafa Jundub boobee dafa ñëw fekk ca Alwalid ibnu Uqba aw benn njabarkat, mu daal di koy rey. Ba mu ko reyee nag mu ne: afatatuuna sihra wa antum tubsiruun, ndax da ngeen fi indi njabar Fekk yéen a ngi gis li muy def ni njabar la, daal di koy rey. Wax jii nag jumhur wax ne njabarkat moom atteem mooy rey ko ci lislaam. Moo xam njabar gi muy def yegg na ci kéeféer, dañ koy rey ndax ku murtad la, wala yeggul ci foofee, dañ koy rey ndax yàqkat la ci kaw suuf, dañ koy rey. Wax ji moo gën a lëng, moo gën a wér. Wax ji moo gën a lëng, moo gën a wér. Mbokk jullit wi de, li ñu war xam la fii ni boroom xam-xam yi wute nañu nag bu nekkee ni njabarkat bi ku jigéen la, ndax dañ koy rey wala duñ ko rey. Ñenn ci ñoom ne duñ ko rey, dañ koy tëj. Waaye li gën a wér mooy lu jumhur wax, mooy njabarkat góor geeg jigéen jee yam, ñoom ñëpp benn àtte la ñu am, kuñ ca jàpp dañ koy cor jaasi mu dee. Ndax lay yi jiitu amul benn lay ku ci ràññet seen diggante góor ak jigéen, muy benn. Ñaar, Hafsa ki mu digleel ñu rey ko, koo koy jigéen la, jaariyatan laha, jaariyatun laha mooy jaam bu jigéen koo xamante ni moom moo ko moom, moom Hafsa, kooko ko njabar, Hafsa digal Abdurahman ibn Zeyd mu daal di koy rey. Kon boog njabarkat góor la jigéen, atteem ci lislaam mooy dañ koy rey. Naam, mbokk jullit ñi, lu ñu war xam la fii ni ñi ëpp ci borom xam-xam yi muy jumhur, la ñuy wax mooy njabarkat kenn du sàkku ci moom mu tuub. Njabarkat kenn du sàkku ci moom mu tuub, mooy ni bés bu saxee ci ay lay nag yu wóor péng, nekkul wax ju ñuy taafantoo, ci ay lay yu wóor péng ne diw mii góor la wala jigéen, sax na ni moom njabarkat la. Kookee moom ca lislaam kenn du dem ci moom naan ko ah diw tuubal wala jaasi lislaam dal sa kaw, déedéet. Kookee moom bu saxee rek ni moom njabarkat la, lay ñëw ca ginnaaw loolee mooy lan? Mooy cor los mu dee. Ndax li tax ñoom ñu ne ndax lay yi ñëw yëpp romb ni sahaaba yi rey nañu njabarkat yi, benn ci lay yooyu ñëwul ci ne ñoom sàkku nañu ci moom mu tuub, muy benn. Benn ci lay yooyu ñëwul ni ñoom sàkku nañ ci moom mu tuub. Ñaar, ñu ne njabarkat yi kéeféer gi mu nekk kéeféer, kéeféer gu nëbbu la, te mën na nekk koo xamante ni day fen, li muy wax ne tuub naag tuubu yooyu yëpp dara du ci dëgg. Comme que nag mbir mi demee na noonu, dañ koy rey, kenn du sàkku ci moom mu tuub. Mbokku jullit bi, lii mooy buntu wi. Kon boog mbokku jullit bi, dina ñëw nag ba tey buntu yi des ci njabar mu ngi ñëw ci suñu kanam bu soobee borom bi. Bu nekkee ni mbokku jullit bi, lii mooy njabar, mooy ni njabar naam mooy lu muy tekki yàq la ci kaw suuf, tàqale ñi bëggante, boole ñoo xamante ni bëggante wuñu. Njabar dimbali ko jaamu keneen ku dul Yàlla la, sàkku ndimbal ci keneen ku dul Yàlla, moo xam jinne la, moo xam lu mu mënti doon, jox cëru Yàlla keneen la ku dul Yàlla, moo xam biddéew yi la, moo xam jinne yi la, moo xam lu mu mënti doon. Bu nekkee njabar, sahaaba yi fatwa nañu, naam, ubbee ci lislaam ne dañ koy rey njabarkat. Bu nekkee lii mooy njabar wala lenn ci njabar, lii lu mu war a tegtale boo ko jàngatee mbokk jullit bi mooy yow jullit bi bul jege, bul jege njabar, bul jege njabarkat. Mbokk jullit bi, li ñuy taafantoo ci suñu dëkk woowee, nit ki de il faut nga aaru, nit ki de il faut nga gànnaayu, nit ki de naam nangam ak sangam, ku bëre ñu bëre yow, ku bërewul, loolee yëpp ngir daganal njabar, loolee yëpp waxu neen la mbokk jullit bi. Lii nga dégg fii ñu tibbee ko ci alquran ak sunna ak waxu sahaaba yi seeni jëf, lii mooy dëgg. Leneen lu wuteeg loole neen la. Bu nekkee ni sahaaba yi fatwa nañu ne njabarkat dañ koy cor jaasi mu dee, ndax tooke la, imma moom génn na ci lislaam, te ku génn ci lislaam gannaaw gi mu ci dugg kookee kenn gënu ko bon, wala boog moom day yàq ci kaw suuf, day yàq ci kaw suuf. Ku ni men aha day mel ni rek bu ñu demee ba tànk wi aha yàqu nar a yàq leneen ci yaram bi, nuñ koy def? Këtt lañ koy def, dagg ko sànni. Asamala ki nga xamante ni des gi muy def ci société bi yàq lay def, mu ngi teg ci sëy, mu ngi fewatle ay nit, mu ngi def yoo xamante ni lu bon a bon. Ku ni men rey ko war ca moom ci jaamu Yàlla yi. Waaw, bu nekkee lii la fatwa, lii la saxaaba yi def, lii la ñu gëm def ko muy Lu ñu tibbee ci njàngale bi yonent bi, di nga yéemu lool. Dëkk goo xamante ni dëkku lislaam la, muy Sénégal, jullit ñi ëpp fa lool, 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 muy dëkku lislaam. Ngay fekk njabarkat yi, ñoom la ñuy defal publicité ci télé yi, ci rajo yi, ci journaux yi, seeni numéro naam ñoo nekk ci internet bi, nangam ak sangam, sëriñ sangam, Parcelles Assainies, numéro sangam sangam, naam, lu la të demal ci diw ak diw ak diw. Loole te néew na ci doomu Sénégal, yegg nañu ci 16 millions wala romb nañ ko. Néew na baat yu jug di dàq lu ni mel, di ñaawlu lu ni mel. Néew na. Bu nekkee ni sahaaba yi nee nañ ku ni mel nañ ko tor cor jaasi, nga gis jabarkat yi ñooy tambambalu ci mbedd mi. Ba li ngeen gisoon ci fan yi, nga gis jabarkat goo xamante ni dem na ci taatu guy, ronu guy, di fa wax yi ay njabaram nangam ak sangam, caméra topp ko, muy wax ni muy njabar rek nangam di baagante. Loolu ñaaw na ci dëkku lislaam. Loolu ñaaw na ci dëkk koo xamante ni ñenn ca ñoom ñu ngi fëgg seen diine, seen dënn, naan diine gi fi ne amul feneen. Diine bu fa nekk, bu nekk ne amul feneen, benn njabarkat du ñeme di tambambalu ci mbedd mi bay jël caméra di woo nit ñi ci li mu nekk, wala yi joxe numéro, wala ñu koy publicité ci télé yeeg rajo yi. Waaw, ana borom télé yi, ana borom rajo yi, ana borom journal yi, ana borom chaîne YouTube yi, ana seen tolluwaayu l'islam seen xol, ana liggéeyal l'islam, ana liggéeyal diine l'islam? Ñooñoo ñëw ngeen publicité, ndax jox na leen poñetu àdduna, jar na ko. Luy yàq diine nit ñi, luy contrecarrer aw Alquran ak sunna, ngeen poñet ngeen ci am 200, 300, 10,000 yi ngeen ci am. Di ngeen xam ni képp koo xamante ni dimbali na ñooñu, képp koo xamante ni dimbali na ñooñu ngir li ñuy woote muy kéeféer gu leer naññi, yàq gu leer naññi, ku leen dimbali ci publicité leen, ci yónnee seeni numéro yu ni mel, anta sharikun, anta sharikuhum, yaag ñoom yéen a yem, yaag ñoom yéen a yem. Lu ñu leen daan, yow préparel daan gu mag ci kanamu Yàlla, boo tubul ci loole. Li la war, yow mi Yàlla may jumtuwaay yu ni mel, mooy nga wesaare l'islam, wesaare luy dooleel l'islam, wesaare luy dooleel tawhid ak sunna. Du wesaare loo xamante ni day faagaagal diine nit ñi, yàq diine nit ñi, yàq àdduna nit ñi. Kon boog, mbokk jullit ñi, ñu yem fi ba ëllëg, ñu continuer nag wéy ci bunt yi nga xamante ni bu soobee Borom bi, Ibn Abdul Wahab ubbi na ko ci téere wi di wax ci njabar. Yàlla nañu Yàlla aar, aar mboolem jullit ci pexeb seytaane ak ay ñoñom ak pexe bépp njabarkat, moo xam njabarkatu nit wala jinne. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu tawxiid goo xamante ni duñu wéeru ci kenn ku dul ci Borom bi subhanahu wa taala, duñu yaakaar kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, duñu laqatu ci kenn ku dul ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñu koy ñaan moom Borom bi mu matale, mu dimbali ñu ba ñu matal, naam, jëmbal tawxiid bi nga xamante ni war na ci képp ku mu doon ci ñun, ba bu ñuy moom fekk ñu wéetal ko wét goo xamante ni gu mat sëkk la ci suñuy wax, suñuy jëf ak suñuy pas-pas. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu dundal ñu ci tawxiid, rey ñu ci tawxiid, dundal ñu ci sunna, rey ñu ci sunna, dekkil ñu ànd ak yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, mu boole ñu ci ñi nga xamante ni moo leen dina leen may xéwal gi gën a mag ci xéwal yëpp, mooy gis ko moom Borom bi subhaana biir àjjanam. Di ko ñaan moom Borom bi subhaana ci turam yu màgg yi ak melokaanam yu mucc ayib yi, suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, mu jéggal leen seeni rëcc-rëcc, yaawi seeni bàmmeel, leeral ko, sëmbatal ca ay xéwalam moo ñoom ak mboolem jullit yi nga xamante ni jiitu nañu. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala suñu dëkk woowee di Sénégal, naam, suñu dëkk boobee di Sénégal, mu def ko dëkku lislaam gu mag, dëkku tawxiid, dëkku xam-xam, dëkku sunna, dëkk goo xamante ni di nga ca baagante, naam, doo ci gis kenn wala benn bàmmeel wala lenn loo xamante ni mandarga la bokkaale. Du bàmmeel gu ñuy jaamu, du guy gu ñuy jaamu, du xamba, du tuur, du pangal, du bois sacré, du lenn loo xamante ni dañ koy jaamu walis Borom bi subhanahu wa taala. Mu nekk dëkk goo xamante ni dafay set wicc ci lépp loo xamante ni bokkaale la. Ñu koy ñaan moom Borom bi subhana ci turam yu màgg yi ak melokaanam yu mucc ayib yi, mu def dëkk googee di Sénégal dëkk goo xamante ni dëkku sunna la, nga xamante ni nit ñi seen jaamu yëpp ñu ngi ko teg ci jàngale bi yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Benn jaamu teguñu ko ci leneen, du géntu kenn, du wérdu kenn, du nangam tarixa kenn, du yoonu kenn, du association kenn. Lépp lu ñuy teg, ñu ngi ko teg ci Qaala Allahu wa qaala rasuluhu, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Ñu déggee ko nag déggeenu Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali ak sahaaba yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñu ñaan Yàlla ba Sénégalais yépp ñi nga xamante ni ñu ngi ci diine l'islam, kenn du nekk seen royukaay, kenn du nekk seen royukaay, seeni pas-pas, seeni jaamu Yàlla, seeni gam-gam, seeni jukko, seeni doxalin, ku dul Muhammad ibni Abdillahi al-Qurashi salawatu rabbi wa salaamu alayhi, ku dul Muhammad salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Ñu koy ñaan moom borom bi subhaana mu def dëkk boobee di dëkku Sénégal, mu def ko dëkku jàmm, dëkk bu naat, naat goo xamante ni day jëriñ askan wi seen mbirum diine ak seen mbirum àdduna, naat goo xamante ni du leen yóbbee mukk beew ak goog, waaye da leen di gën a tax ñu gën a sant borom bi subhaanahu wa taala, gën a ngoy ci lislaam. Naam, ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñi mu jiital ci kanamu réew mi, Yàlla dooleel leen, may leen kattan, may leen wérgu yaram, may leen xel gu nay, may leen xol goo xamante ni xol gu baax nga am, xolu yërmande ci askan wi. Waaye it Yàlla may leen tawfiq ba lépp loo xamante ni ñu ngi koy sóobu mu nekk lu baax luy jëriñ askan wi, seen diine ak seen àdduna. Waaye it mu dox seen digganteeg lépp loo xamante ni, naam, wala képp koo xamante ni buñ ko toppee, wala lépp loo xamante ni buñ ci duggee, loolu aw yàqute lay jural askan wi ci seen diine wala seen àdduna. Naam, hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili rahman Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man dana bi dinihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.